La di la sànnente ne daa dema dem ba doo xam ndax Yàlla dafa bind nit ñi pour yiw wala daf leen a bind pour musiba. Dootoo ko xàmmee, musiba ma yépp Yàlla ko mujj yenu ji. Waaw, bu ko defee nag mu mel na boog Yàlla dafa jëm ci wàllu fo, ndax bu jàmm amatul dafa mel ni boog Yàlla dafa fo. Waaye nag afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun, fa taala allahu almaliku alxaq. Waaw, nee na Yàlla bindul nit ñi ci fo. Waaw, dafa mel na ñu ci la ñu jëm, daanu ci agsi. Mu mel na daal li daan xew bu jëkk mooy xew léegi. Nit ñi bu ñu jaaxle ba jaaxle, dañoo defe ni Yàlla xëy na foo taxoon mu bindi nit ñi, parce que da nga dul xam kenn ku ne fu mu jëm fan la. Waaye fekk na demewul noonu. Nee na su ko defee itam dafay tax relation yi war a am ci diggante pénc ak pénc, ci diggante nit ak nit, dana dema dema dem ba xaw doyadi, dana dema dema dem ba nga defe ni sax nekkul, dina dema dem ba kenn ku ne defe nga ni sa moroom la mu laa fonke moo di rekk gën ko ñàkk yërmande, gën ko ñaaw wax. Ñu dem caa dema dem ba wut penc moo xam ni nag yasuudu fiha sawtul xamiir. Waaw, te wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiiri law kaanu yaalamuun. Waaw, boo demee dema dem ba ya sunu penc mi daal ku fi dàq saaga, dàq fi xuloo rek la ñuy may jàmm. Kon nag naa fexe ba bu ma kenn dàq saaga, bu ma kenn gën a naqari deret. Nee na nga jóg di ko defante, defe ne yaa ngi ci sa fulla. Yàlla moom ci alquran sawtul xamir la ko tudde, baatu mbaam, ŋaaxu mbaam. Waaw, Yàlla ko tudde ci alquran. Nee na am na nit ñoo xam ne ŋaaxu mbaam lañu dese, te wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaalamun. Yàlla ko wax ci alquran. Nee na baat yépp baatu mbaam laa ci gën a mën a dee supporter. Waaw, man Yàlla. Waaw, ndax na mu yaatoo njëriñ la tolluwul. Waaw waaw waaw. Ah, njëriñ la tolluwu ni, ndax tabarkalla xam naa dana di yenu, waaye rek it boo ca dajul la mu ca daj, yen ba des gannaaw. Waaw. Ah waaw waaw. Kon nag ana njëriñ la? Moom moo la ko yenul, waaye fokk nga sonn comme moom. Waaw, boo sonnul comme moom, fu mu seen kan fas yéene defi yen bi, yaa cay nekk di xareek moom, mu ni dana ci dugg. Waaw waaw, xareek moom, xareek moom, xareek moom, xareek moom ba nga passé boobu. Fu mu seen oto di ñëw, mu fas yéene jaar ci tali bi, oto bi booleeg mara day tali, nga dàq fi xaj fi, mu lànk rek. Loo ko sonnal dana la sonnal lu ni toll. Waaw waaw waaw. Moo tax Yàlla ni coow li toll, njëriñ li toll wu ni. Wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamiri law kaanu yaalamuun. Wala boot mu dellu si ci la mu wax ci al ankabut, Waaw. Allati ittaxadat baytan te wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kanu yaalamuun. Ndax itam bare pexe nekk ci dëgg ko gën. Ndax Yàlla moo ko lépp ci jargoñ ni mu bare pexe. Xamuloo fu mu nekk ci néeg bi, wante boo yeewoo fekk mu ràbb ci néegam. Ràbbin woo xam ni la mu ca daj du la ko wax, waaye wut sa baaraam rek nga ca lonk mu sotti. Waaw. Sa baaraam nga ca lonk mu sotti, moom du soxla nga génn néeg bi. Moo tax Yàlla fekk lu tuuti ak lu mag bu ci ne mu léeb ci, léeb ci mbaam bu dee ŋaax ñépp dégg ko, waaye boo ko bëggee faj loo soxla mu lëjal la ba dootu bëgg soxla bi faj. Jargoñ it muus a muus ba doo dégg ay tànkam fekk fenn ci néeg bi, waaye boo yeewoo fekk mu def kër ci sa biir kër. Waaw, ndax bare pexe rek, waaye ci biir bari pexem te tegu ko ci dëgg, ndax waxuñu ko mu dugg ci sa biir ne càll ba lañu ko wax. Waaw, ba tax na li mu fi ràbb it Yàlla du la ci sonnal, sa benn baaraam rek nga ca lonk mu jeex. Waaw. Nee na ba tax na daal, nee na nit ku nekk, nee na ñaara la séq lu ñoo tuddee annazaa, annazaatul insaniya, ak lu ñoo tuddee alwaay, alwaayul insaniy. Annazaa, defe naa soo ko bëggee traduire ci waxu tubaab, moo war nekk condition. Alwaayu, boo ko bëggee traduire ci waxu tubaab, moo war nekk conscience. Nit, annazaa moo ko séq ak alwaay. Sa condition ak conscience bi war a yenu condition bi, yii rekk ñoom ñaar ñooy nit. Condition bu nekk nag ci nit ki la aju. Waaw, condition bu nekk nag ci nit ki la aju, ci yitte nit ki la aju. Dëgg la, tabia am na lu mu dul mën a yenu. Waaw, tabia am na lu mu dul mën a yenu. Te moo di ñun daal fii ci Sénégal, suñu condition moo di gerte bu ñoree ñu dundal njaboot yi, takk ceeti yi, gane ganeaan yi, nangam nangam, wax a wax ba àggal. Mais kooku mi ngi aju ci loo xam ni genn wàll gi nga moom, genn wàll gi moomuloo ko. Mu ngi aju ci taw bi, te ren tawul. Mu mel na boog li ren di tawadi tawadi, Yàlla moom bëggul sa personnalité yëpp ñàkk a taw bi. Na ko sa poche yëg, mais sa personnalité bu mu ko yëg. Na ko sa poche yëg, mais bu ko sa personnalité mukk yëg.
Bu ko sa poche yëgee, li tax sa personnalité du ko yëg mooy man nga am yitte boo wutee lu remplacer gerte. Mu ngi aju ci sa yitte. Ki nekk ca tool ba di am 10,000 ci gerte gi, amu ko ren, waaye ñëw na ci marché bi jaayaatu ba am ci 10,000 benn la. Ki ko mënul ci réew mi mu takk ndiggam génn wuti ko fu mu ko mën a ame ji, kooku bëggul woyofu poosam, personnalité am yëg ko. Ba looloo taxit Yàlla wax ci li mu ci wax ci Alquran, ki réewam amul ren mu génn du wuti, maa ngi ko garantiral ni fu mu dem danaa ko melal ni réewam. Waaw, maa ngi ko garantiral itam ni bu dee ci yoon wi martyr laa ko jàppe. Ndax ci sabilillahi la nekk, ci la nekk. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa. Waaw, yoon wi yépp Yàlla ko koy nooyalal. Waaw, ba tax na condition nit moom la ci nit ci boppam man bare na. Waaw, te it boo ko seetee ci sunu mbokk chinois yi dinga ko mën a nangu, ndax jigéen joo xam ni Yàlla ngi dogal sa réew di xare, sa réew di xare, ci biir xare bi yaa ngi ëmb yow jigéen ji, fi ngay mucce bal yaa ngi dal ci sa wet, ba danga mucc rekk ñu dawale la doom ji xamuloo fu mu jaar, ndax dee na ci bal ya wala deewu ca wala for nañu ko, xamuloo ci dara. Doom boobule topp ay loxo ñu dawale ko, tasaaroo bi tax na kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam. Mooy xale bu jigéen juddu, màgg tuuti, am 2 at 3, commencé di mën a daw, ñu di ko yen bool, bal ya ndeyam doon dégg mu di ko dégg ba xëy nekk ci jànq. Xam ku daanu ci toolu xare naka la laa faje, ndax ci la dund ba bëgg ni ci bal dootu ko gêner, dootu ko déranger. Kooku nazaa la. Ba moo tax koo gis rek mu ñaawal kanamam wala mu ñaawal njortam, yaa nga gis jigéen joo xam ni nazaa moom mi ngi àgg ci xare la juddu, màgg ci ba bal yi tàkk du ko gêner. Waaw, boo demee léegi ba gis lii dal suñu mbokk chinois yi, daa xam ni nazaa lu rëy la ci doomu aadama. Et que nag nit lu mu mënul wàkk amul. Nit lu ko nar a wàkk rek mën na wàkk loolu ba jariñoo ko. Waaw, waaye nag boo miinul loolu, xamuloo lu dul jàmm, xamuloo lu dul toogaay, xamuloo lu dul tayal, xamuloo lu dul loo bëgg jigéen ñi defal la ko, daa dema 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 dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, daa dema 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 dem ba lu dikk di sa musiba. Waaw, ba tax na it di bàyyi xel ci ni an nazaatul insaniya lu am solo la, bàyyi sa xel ci ni alwaayul insani lu am solo la. Te itam li gën a am solo yépp mooy nit xam la mu bëgg ak fa mu jëm. Loolu rek moo am solo, xam la mu bëgg ak fa mu jëm. Waaw, su ko defee lu am solo la waa bu mat a bàyyi xel la fii ci Sénégal, ndax Yàlla ko def muy réewu teraanga, di réewu neex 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 Jamono nangam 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 nangam, wante it àdduna mën na woyof, waaye àdduna it mën na diis. Bu ko defee bàyyi sa xel ci sa bopp it, xam ni lu dikk war nga ko mën a dominer it, lu ama ama am solo la. Waaw, su ko defee di dund, xamuloo ni ñun ñi léeg-léeg dinañ ci am ay xalaat yu doy waar, ndax itam mbooloo mi nga bokk yépp ak li ngay wóolu wóolu borom mbooloo mi yépp du dàqonte ak sa personnalité bopp. Kooku def dul dàqonte ak sa personnalité bopp. Te it léeg-léeg nga dem a dem a dem ba def inventaire sa jariñu ci biir mbooloo mi ak sa jariñu ci sa bopp, nga di ko seet bu ci ne fan la tolloog nu mu toll. Daa ci dema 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 dem ba tabarkalla doo wóoloo di ko sa kilifa, waaye xam jamono natt jamono dana tax moom sax di nga dem ba barkeem nga teg ko ci balance bi, dara la ci dul man, ba xam loo jariñu ci barkeem ak loo jariñuwul ci barkeem, ak loo mën jariñoo ci barkeem ak loo mënul jariñoo ci barkeem. Dafay am li nu wóolu Babacar Sy, di ko wóolu Maodo, di ko wóolu yonent bi yëpp, bés bu ne loolu am. Waaw waaw, bés bu ne nga teg seen barke, seet loo ci mën jariñoo, loo xam ne da ko mën tudde seen barke, ak loo xam ne nag sa digganteeg Yàlla rek lay doon. Waaw. Nee na mu xaw demee nag ni war na nga dem ba sa nazaa boobu nga teg ko, teg sa waayi, dàq nag lépp luñ la waxoon nga dàqu ko, li la sa sëriñ waxoon nga dàqu ko, li la sa baay waxoon nga dàqu ko, teg sa nazaa ak sa waayu bopp ba xam ñoom naka la ñuy d'accord ak li la sa sëriñ wax, ak naka la ñuy d'accord ak li la sa baay wax. Fokk mu am sama sëriñ ma wax nangam, sama sëriñ ma wax nangam, sama baay ma wax nangam, sama baay ma wax nangam, nga dema dem ba jamono ñëw foo xam ni li la sa sëriñ wax mën a toog ci jariñoo dara. Jamono dema dema dem ba li la sa baay wax mën a toog ci jariñoo dara. Dana di am, dana di am. Moo tax bu la sa sëriñ rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil. Bala nga mën a layil sa sëriñ ngeen xaw a tolloo àlluwa, waaye su la rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil, mënul nekk. Waaw waaw waaw. Sa baay itam bu la gënee xam àdduna den bu ca soree dootoo ko mën a layil. Dana am jamono nag nga dem ba sa xam àdduna tolloo ak bosam, nga soog a mën layil bosam. Waaw, waaye soo ko deful doo dem mukk. Loolu la yonent bi wax ni ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox. Waaw, ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox. Ñu ni loolu mooy lan? Mu ni ndey ak baay ñoo jur jur bu jëkk bi, ngénte tudde ko diw, mu dem dema dem ba ni gëmm nag, yaa léegi kat kenn juratuma, maa jur sama bopp. Waaw, jur boobu muy jur boppam nag, yonent bi nee na ku sa mbir baax foofu la baax. Waaw, xam ni jur sa bopp baax na di. Nee na su ko defee itam am na lenn lu xew. Lenn li xew moo di ñi am xam-xam te fasuñu yéene ñi ci des mukk xàmme, ak ñi am alal te fasuñu yéene ñi ci des mukk am.
Nee na musiba nee na ëppatu ko, ndax nee na it boo yeewoo yow rekk te ñi ci des yeewuwul, mboolem ku yeewuwul yaa koy yenu ji. Seetal loolu, ku war a àndandoog nit ñi di dox ba mujjeetul lu dul yenu leen di dox, foo jëm? Te loolu yeewu te yeewuloo ñi ci des a koy war. Waaw. Te it am itam te bàyyiwuloo ñi ci des ñu am ci, kooku itam nee na li muy jur moo di teraanga joo bokkalu kenn, nee na coono lay mujj nekk. Maanaam annazaatu al insaniya wal waayu al insani, ci ni ñu ko mën a déggee. Annazaa mooy li nga fekk. Li nga fekk nag, bul ni rekk lii laa fekk. Fexeel ba bu nammee wàññi ci sa fulla dara, nga xam ni yaa ko déggul walla taxawaay ba ca war defuloo ko. Mooy ci juddu rekk fekk gerte rekk, mu ne gerte laa xam man, mag ñi gerte lañu daan bay, lu dul gerte duma ko bay, ba ñàkk a taw dikk ci moom, dana xam ni gerte rekk Yàlla amu ko ci kaw suuf. Waaw. Waaw. Alwaa yi nag mooy wone ni nit nga. Moom mooy wone ni sëriñ bi na ko màgge, baay bi na ko màgge, buur bi na ko màgge, waaye yaa ngi tàmbalee nangu seen mbir fi ñu tàmbalee nangu sa mbir. Waaw. Buur bi la faalewul dootul sa buur, baay bi la faalewul dootul sa baay, sëriñ bi la faalewul dootul sa sëriñ. Demal sa yoon, wuti beneen buur, wuti beneen baay, wuti beneen sëriñ. Waaw. Boobu noonu rek la toll. Nee na ba tax na daal foofu la dimbalante war a dikke nag. Ndax it benn défaut mi ngi am ci Sénégal. Boo sañoon ki ngay jëriñ du màgg mukk ba mën a jëriñ boppam. Waaw. Ndax itam defe nga ni bés boo ko jariñatul mu wéetal la. Te fekk na kooku ak réer la. Ki nga xam ni kay boo teddee mu tedd, sa man-man yokku, waruloo ko añaane mu tedd. Waaw. Waaye nag boo gisee borom kër yi ku nekk di waaxu naan li may defal diw, li may defal diw, lim ma faye, li may defal diw, lim ma faye nangam, maa ngi ci tabaski ji, maa jënd xar, maa def li, koo gis mu di ko wax rek du nit. Ndax itam dafay indi aada bu bon. Aada bu bon bi moo di danga ciy dem ba boo sañoon ñépp seen njëriñ di jaar ci sa loxo. Te kooku nag réere xéewalu Yàlla la. Waaw. Kooku réere xéewalu Yàlla la. Waaw. Nee na su ko defee ñaari bakkaar a ngi ci.
Bàkkaar bu jëkk bi moo di moom yëgloo gi nga ko yëgloo ni ko surga nga, moom it mu yëg ko ba fas ci yéene nekk ba xëy wuy ji boroomam. Yaa ko ni surga nga, yaa ko jox ruuxu surga, rey nga ko. Waaw, waaw. Su ko defee moom it rey na la, ndax ku fas yéene nekk kilifa ba faw sa dund yàqu na. Yow kay del boot, waaye ku fer bàyyi ko mu dox ak tànkam. Waaw, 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 waaw. Waaye su dee ku fer nga ni naa ko boot, keneen fer nga ni naa ko boot, sa gannaaw du ko fekke. Waaw. Ba tax na ñaata waxtu nga? Ba tax na nee na difficulté bi ci gën a am solo, nga xam ni ku ne xam ne ni lii difficulté la bu am solo, moo di nga yaru ci milieu boo xam ni milieu ba nanguwulaa may lu dul ci benn nattuwaay boo xam ni boo demee ba sa biir ëpp nattuwaay ba it, moom du la bàyyi nga paase nattuwaay bi. Nee na musiba mu rëy la, te loolu dafay am. Di nga jur doom mu nekk ci biir kër gi, dema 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 dem ba fullaam ëpp sa fulla. Bu fullaam ëppee sa fulla nag, càkkutéefam mooy ëpp sa càkkutéef. Dégg nga, bu càkkutéefam ëppee sa càkkutéef itam, ñemeem mooy ëpp sa ñeme. Soo ko bëggee nag wàññeeku ni ko la ma xamoon rekk ngay xam, yaa tooñ sa bopp, tooñ ko. Waaw, kooku it mënul nekk. Kooku it mënul nekk. Su ko defee ca la ñu dema dema dem ba ngëneel yi yonent bi wax ci tukki yépp, looloo ko sabab. Dema dem ba pénc ma nga bokk mënatulaa may nga jot sa yittey bopp. Yonent bi ne demal sa yoon, wutil ñu ci seen yitte àgg moo gën. Lu ko mooy boo fa toogee daañu la tànc ba sa yitte fay ne nit. Waaw, doo ko jëriñoo mukk. Su ko defee nag dinañ ko xam nun ci sunu réew yi. Sunu réew yi nangam bu nu masaan nekk di jaay gerteeg tes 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 tes, daan naa ko dégg ci jigéen ñi. Waaw waaw, sa baay am lu nekk ngay jaay gerte, ngay def lii, ngay def la. Ñoom duñu xam sax lu xew. Waaw, duñu xam sax lu xew. Su ko defee mag ñu bare at mi ma njëkkee jënd gerte ci Tiwaawan, mag ñëpp saisir nañu Sëriñ Babacar. Ñu ko mi ngi ci bastul yéeg di peese gerte te yi barke maamam ëpp na loolu. Man leen sama barke maam bu ko ëppoon du ma ko def, bu ko ëppoon du ma ko def. Waaw. Ah, ñoom dañ dul xam. Maodo daan nekk ci biir Tiwaawan, këru tubaab gune mu yónnee fa di leb dépense mbaa muy leb dundu këram. Bu nekkoon ca këram dana ko def, waaye amul jotu def ko, ndax bu ko defoon joteeg nit ñi. Ñu naan lu tax mu bàyyi këram dem di jaayi gerte. Benn werante nekku ci. Am na yoo xam ni aada rek la, waaye teguñu ko fen, fenn lañ ko tegul. Yow sa bàyyi li mu am xam nga ko, li nga bëgg xam nga ko. Sa bàyyi sa soxla mën na lekk soxlaam téeméeri yoon. Jamono koo indi. Xamuloo ne xale yi dañu xër, du dëgg, jamono koo indi. Daa dem ba ëpp sa baay soxla, lu jaadu la. Waaw, kooku lu jaadu la.
Waaw, nee na su ko defee itam, boo ko seetloo ci boobu wàll, nga gis ni déggu lislaam jafe na jullit yu bare. Te it lu ñu jàng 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 alquran wala lu ñu jàng jàng xadis rek, dégg ci dal di des. Ndax it détail yooyu li ngay xeeb te nga xam ni du nekkul sa àdduna yàqu. Boo bu sa waa kër xiifee, sa jaamu Yàlla yàqu. Bu sa waa kër mare, sa jaamu Yàlla yàqu. Bu sa waa kër rafle, sa jaamu Yàlla yàqu. Dara nga ci mën. Waaw, ndax Yàlla personnalité koy jaamu. Yàlla personne du ko jaamu, personnalité koy jaamu. Te nag personne bi bu matalewul ay waru garam, personnalité am damm. Te bu personnalité am damm, Yàlla dootul am ku mu waxal. Waaw, looloo tax boo ko seetee ci.